Le Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Talla Sylla joxe na xalaatam ci li nga xam ni mooy fête de l'indépendance bi ñuy def fii ci Thiès. Rafetlu na ko lool ak jéego yi nga xam ni def nañ ko fii, mais occasion la itam ngir président de la République xam lan mooy jafe-jafe yi askanu Thiès di jànkuwanteel. Géejawaay moom itam mooy dalal défilé bi fële ca diwaanu Ndakaaru. Banlieue bu Ndakaaru def nañu démb ay répétition, wante itam occasion la ngir ñu wane bu baax culture foofee ci diwaanu Ndakaaru. Ay bis bi ñu jagleel Semaine nationale de la jeunesse, njiitu réew bu Sénégal moo ko ubbi woon, président Bassirou Diomaye Faye, fii ci Thiès. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko moo koy tëj fële ci diwaanu Mbour, tey jii lay doon. Sport ak yéenekaay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum. Dakar ren du dalal fête de l'indépendance nationale, waaye régionale lay doon, ñu yóbbu ko fële ci diwaanu Guédiawaye. Waaye daanaka li am fii ci Thiès ci activité mooy am foofii ci diwaanu Ndakaaru. Maire bu Guédiawaye El Hadj Ahmed Aïdara moo jiite activité répétition yi nga xam ni amoon na démb foofee ngir def une belle fête foofee ci Guédiawaye. Leeral yàq Sira Béatrice Ndione.
Cérémonie bu 66e édition bu fête indépendance ci Sénégal ñu koy amal ci Dakar bi la yoon nag, défilé bi dinañ ko taxawal ci axe BRT bi jàkkaarloog préfecture bu Guédiawaye. Ca ba muy teew nag ci cérémonie bu répétition générale bi, maire bu ville Ahmed Aïdara rafetlu na tànneef bi nga xam ne amal nañ ko ci Guédiawaye.
Guédiawaye nag, comme niñ ko waxee woon ci réunion bi, benn mot dong la am bu mu wax, mooy jërëjëf, a jaaraam, jokkoo njal, moom mooy merci. Ñun daal amuñu dara lu ñu wax, parce que ñi ko bëggoon bëri na, ñu indi ko fii. 66 at bi Sénégal moomee boppam ak léegi, c'est une première défilé bu mel nii ñu ko fi def. Bi ñu doon def Dakar national, ñu yóbbu ko Thiès, mais bi ñu doon def Dakar, ñu indi ko fii ci département bu Guédiawaye, mu tombé suñu ay. Ñun mënuñu def dara ñu dul sant Yàlla, mais gërëm ñi nga xam ne tamit seen loxo la ko Yàlla ji jaaral. Féliciter encore les forces armées, surtout le gouverneur de la région de Dakar, gërëm tamit les préfets.
Maire bu ville bu Guédiawaye Ahmed Aïdara di woo askan wi yépp ñu génn ngir rek gën a jëmmal liggéey bi nga xamante ne autorité yi def nañ ko.
Am na sax ñeneen ñu ko bëggoon organiser, mais buñ ko organiser woon tam di Pikine, ñun dañuy kontaan, parce que chaque jour dama koy wax, dama naan Pikine moom moo jur Guédiawaye. Guédiawaye commune la woon ci biir Pikine, xëy na nag dañoo màgg rek, waaye lépp Pikine la jógee. Kon nag loolu baax na, kon ñu wax ko, woo nag population bi yëpp ñu génn ñëw massivement, ndax Guédiawaye moom dëkku teraanga la. Lenn rek lañ mën a fay autorité yi, mooy teral leen ginnaaw ba ñu teralee. Gërëm tamit naataange les collègues de la presse.
Mu teewal fa gouverneur Amdy Mbengue di préfet bu département bu Pikine, xamle rek ni lépp yemb na ngir mën a amal défilé bu mucc ayib ci banlieue bi.
Bi ma ñëwee aussi, ma jël place gouverneur pour def revue de troupe bi. Li ñu fi gis en tout cas comme zone def ko ak ses équipes, mooy répétition bi, répétition bu baax la, mais nag dañuy wax ni lépp lu nit def rek mën nañ ko defaraat.
Thème bi nga xamante ne nag taxawal nañ ko ci feetu indépendance mooy rek force de défense et de sécurité partenaire bu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, muy ab édition boo xamante ne dina gën a dëgëral taxawaay bi nga xam ne l'armée bi am na ko ngir waajtaay bu événement 4 avril di fête nationale.
Lay jaajëfal Sira Béatrice Ndione ca boobule répétition ci diwaanu Guédiawaye. Colonel Clément Nassalan fekkee na ko. Innovation bi mu jàpp ni moo ci am ci at mi mooy le fait ñi délocaliser ko, indi ko Guédiawaye ak Thiès. Ñu teew lay kàddoom ci micro Sira Béatrice Ndione.
Bu ne répétition mooy du défilé bi carrément, mais tableau défilé bi moom la ñuy présenté, càmbar ko, faire des rectificatifs. Yaakaar ne le 4 avril dinañ mën a def un très grand défilé. Innovation bu njëkk bi mooy délocalisation bi, parce que ni ngeen ko xamee, habituellement défilé Dakar, à l'intérieur de Dakar lañ koy organisé, mooy doon défilé national généralement. Le chef d'État bu mu décidé délocaliser le défilé national yóbbu ko Thiès, les autorités régionales également ñoom ñu jël décision ak suñu autorité militaire yi décidé tamit délocaliser défilé bi doon am Dakar, indi ko dans la banlieue. Waaw, loolu mooy principale innovation bi ñu war a noter, mooy vraiment amener le défilé, rapprocher ko de la population, que ni ngeen ko xamee yëpp, la majorité de la population de Dakar mais banlieue la dëkk. Cette année, ce sera chez eux. Loolu mooy principale innovation bi. Et beneen innovation bi, comme ni ngeen ko xamee, par rapport ak thème bi, mooy les forces de défense et de sécurité partenaires des Jeux olympiques. Innovation bu ci indi mooy le COJOJ. Gis ngeen benn détachement COJOJ bi jàll. Détachement boobu, liñ ci gis ci biir mooy la représentation discipline olympique yi nga xamante ni moom la ñuy ñëw gis à l'occasion de l'organisation des Jeux olympiques yi am Sénégal à partir du mois d'octobre prochain.
Ba tey ci wàllu waajtaayu fête de l'indépendance bi ñuy amal fii ci diwaanu Thiès, ministre bi wax lu jëm ci wàllu transport Yankhoba Diémé mu ngi woon ci diwaanu Thiès ni ki démb, amal fi tukki nemmeeku Daje na ak cheminots yi, ni ki itam fekke na benn vernissage bu am solo boo xamante ni bii waa chemin de fer ñoo ko doon amal. Mu nekk initiative bu am solo. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu culture itam ak tourisme, Amadou Ba, moom doomu Thiès la, yëkkati nay kaddu ci bi mu fekkee ndaje moomee ci mbégte bi ñu am, ñu teewlu ko.
Ku seetaan exposition bi am ci gare, damay woo Thiès waa yëpp ñu ñëw seetaan. Dinañ gis à travers l'exposition lan mooy histoire politique bu Sénégal, lan mooy histoire coloniale. Dinañ xam lan moo tax raay bi ñëwoon Sénégal, lan la ci tubaab bi wundoon, nan la ay Sénégalais jógee à travers syndicat yi nga xam ne amoon nañ, conscientiser nit ñi ci injustice bi nga xam ne mooy colonisation, préparer les esprits ci xeex bi ñu war a def pour indépendance. Mu nekk aussi loo xam ni mooy les premières prémices ci lañ tege woon li nga xam ne moo doon intégration africaine. Nekkul woon rek ay discours, dañ ko matérialiser woon par le rail. Loolu yëpp boo fi duggee di nga xam lan moo taxoon mu am, lan moo taxoon mu échoué. Li ngay gis ci exposition bi mu am solo mooy nga xam lan mooy expertise chemin de fer amoon. Yamuñu woon rek ci dawal ay train, mais dafa nekkoon aussi ay boroomi xam-xam yoo xam dinañ modifier ay train, ñu certifier ko, dinañ defar ay pièces détachées. Mu nekkoon loo xam ni moo suqali woon Thiès, te à travers le rail ci lañ defar daanaka décentralisation. Ay dëkk yu bëree bëree bëri, seen histoire, seen renommée dañ koo amoon ndax raay bi. Bi ñu bàyyee raay bi dans les années 90, bàyyi ko mu nërmeelu, ci la Thiès daanu, mais ci la dëkk yooyu yëpp daanu, ci la économie réew mi daanu. Nouvelle autorité yi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël vision Sénégal 2050, daal ni moom raay bi la bëgg a delloo si mu nekk le moteur, mooy loo xamante ni économie bi yëpp dañ koy tourner autour du rail. Mu nekk une volonté boo xam ni dañ ko war a accompagner. Gouvernement bi taxaw ci, premier ministre, ñëpp xam nañ dox yi nga xam ni jéego yu mag yi nga xam ni ñu ngi ko ciy def.
Ki doon wax noonu mooy Amadou Ba, fii la dëkk ci Thiès, waaye nag xam naa ni moom jot ko invité Thiès moom yomb na lool, daanaka mënut a waxtaan ci Thiès. Ministre Yankhoba Diémé moom, donte woon ni temps bi njett na ko, il est très disponible pour dem wuyu ci mboolem plateau yi, joxe explication ci li nga xam ne mooy ŋàbbinu dëkkam. Waaye ministre yoo xam ne nag am accès ci ñoom, donte da nga leen fekk seen dëkk, lu xaw a jafe lay doon. Wax leen ko rek, parce que xam nga lan la, laataa ñu nekk ministre dañ doon coopérer ak yéen, di àndandoo ak yéen ci débat yi, émission yi, waxtaan yi, disponible. Dara mënut a soppeeku parce que tey la charge bi gën a yokk ci ñoom, ñu war a gën a communiquer ak askanu Sénégal. Voilà. Talla Sylla nekkoon maire Thiès, moom mi ngi woon fii ci suñu plateau, invité Fatou Abdou Ndiaye la woon. Dellu soit na ci solos fête bi ak itam li mu jàpp ne président de la République xëy na dina doon occasion ci moom bu ñëwee fii mu déglu ko ni jàmbati Thiès ngir solution mën ci am. Talla Sylla, ñu teewlu ay kàddoom.
Ko rafetlu lool nag, ndax Sénégal moom li fi nekk ci ay région mat nañu 14. Kon suñu ci tànnee mën nañu lu dul rafetlu ko. Président Senghor nag moo ko njëkkoon a def 1979, 2004 président Abdoulaye Wade def ko, tey jii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko. Waa Thiès am nañ ci mbégte. Léegi nag liñ ci war mooy fexe ba ñëpp gis ne du yëfu benn nit, du yëfu ab parti, du yëfu benn pàcc, yëfu ñëpp la. Te pour loolu nag faw ci doxalin yi, ci defin yi, ñu wone ko ba nga xam ne lii nga xam ne sénégalais yëpp a ko moom, muy fête bi nga xam dañ koy defee Thiès rek, comme niñ ko mënee defee feneen ci yeneen yiy ñëw. Waa Thiès yi nga xam ne ñoom la ñu dénkandi yëf yi, ñu ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo ne ci état bi pour doxal ko ci anam boo xam ne ñëpp dinañ ci am mbégte buñ ci génnee. Waaw, xam nga tey jii bu fekkee ne dafa am ay collectivité territoriale, am ay maires yi, am conseil départemental ak yooyu yëpp, maanaam li ñu gën a manqué, li ñu gën a soxla mooy xaalis pour mën a doxal li nga xam ne ay mébét la yu ñuy am. Mu doon mébét yoo xam ne mi ngi juddoo ci askan wi, askan wi dénk leen ñoom sañ-sañ bi mu am ci yooyu. Kon gis naa ni man mi ko yore woon fii, gis naa ni jafe-jafe yi ëpp mooy jafe-jafe wu xaalis boo mën a doxalee yéene yi nga am. Loolu nag moo tax ma am yaakaar ne président de la République su fi ñëwee ba dem, muy Thiès muy ñeneen yeneen dëkk yi, dina jël ay matukaay yoo xam ne dinañu yokk kàttan ñi nga xam ne ñoom ñoo yore collectivité territoriales yi ba ñu mën a toppatoo yitte doomu aadama yi.
Nekkoon maire bu Thiès, doon président bu Jëf Jël, ci disponibilité bi mu am ngir kat joxe xalaatam ci waajtaayu fête bu am solo bi am fii ci diwaanu Thiès. Thiès, ñu dellu saat nag ci li nga xam ni moo ko tabb ci wàllu taax, ci wàllu melokaan. Bokk na ci dëkk yi nga xam ni boo fi duggee ci xàll yu yaatu yi, li nga ci jëkk remarqué mooy ay garabu xay. Mu nekk benn melokaan bu am solo, waaye am lu mu bind itam ci histoire Thiès. Thiès ak xay doon histoire bu yàgg lool.
Reportage ak nataalu Bay Ndongo Fall.
Ci diwaanu Thiès, Caïlcédrat di garabu xay moo ne ci mbooleem gox yi. Koñ boo sànni sa bët moom ngay séen, ndax day màndarga bu rëy ci dëkk bi. Bariwaayu garab bi dafa lalu ci taarix bu yaatu lool, waaye itam ci taxawaayam ci wàllum meññenteef ak ay taxawaay yu mucc ayib yu mu laaj. Lieutenant colonel El Hadj Malick Dione di inspecteur régional bu Eaux et Forêts bu Thiès indil nañu ci ay leeral.
Pour mu naat, pour mu neex a nekk, il faut garab bëre fa, il faut que mbedd yi naat. Ci kaw loolu nag ci la tubaab bi songoon jëmbat Caïlcédrat ci biir dëkk bi quoi. Donc mun nañ ci lim cité Balabé, cité des cheminots. Donc foofu de 1902 à 1928 lañ fa jëmbat ay garab. Aussi de 1940 à 1950, quartier dixième Riom, tubaab bi fa jëmbat. Également à 1950, tubaab bi créé cité, quartier Cité Lamine, moom jëmbat na fa Grand Thiès, Cité Lamine. Donc bu ñu demee ci 1963, premier gouverneur mu nekk nit ku ñuul ci départ région de Thiès, muy Ahmed Diop. Moom it ba mu ñëwee gis tubaab bi lu mu songoon, continuer na jëmbal loolu. Ci kaw loolu la jëmbatee ci kanamu gouvernance bi, jëmbat également avenue Caen ak avenue Lat Dior. Ba ñu demee ci en 1966 ci la ñu am plantation yu mujj.
Bu weesoo taarix bi, garabu xay yi am nañu taxawaay bu mucc ayib ci équilibre environnemental bu Thiès ak ci jafe-jafey alam gi.
Ci avantage yu Caïlcédrat am, dañuy ni Thiès dafa nekk foo xam ni société minière dafa bëri, et ku ni exploitation minière wax carrément daggum garab. Donc garab yooyu ñuy dagg ci exploitation minière yi, war nañ ko mun a quelque part dans la région récompenser par des plantations, parce que dañuy ni stratégie bu gën a wóor pour xeex ak changement climatique mooy def ay activités de reboisement.
Garab yi bëri njariñ lool ak ay njeexital ci askan wi, mu laaj bu baax taxawaay bu mucc ayib ngir ñu mën leen a sàmm.
Garab yu mag yi ñëw, nit ñi di ko utiliser ci wàllum xas, di ko fajoo, ay nit a ko fa desoon suuxat ko ba mu rëcc. Donc moo gëm ni kat chaque génération bi fi war a jaar war na mën a bàyyi ay empreinte am ci côté boobu, fexe ba mu quartier bu nekk, mbedd bu ne, ñu fexe fa amal fa ay reboisement pour au moins quartier gën a naat.
Caïlcédrat di garabu xay yi am taarix bu xóot lool, njariñ bu bari ci askan wi, rawatina ngelaw bi ñuy noyyi, laaj taxawaay bu dëgër ci kilifay réew mi ak askan wi ngir mu mën a soppi xar kanamu Thiès.
Ca Thiès, Baye Ndongo Fall la ñuy des ba léegi ak hôpital régional bu Thiès. Moom itam def na fi benn journée de dépistage bu am solo, tënk ko ci activité yi fête de l'indépendance bi am fii ci diwaanu Thiès. Mu nekk lu am solo loo xam dañ ko jagleel mag ñi. Docteur Mame Seyli Diawara dellu soit na ci solo si nga xam ni dépistage boobu am na ko ak li tax ñu tànn fi bis bi nga xam ni mooy bisu fête bi. Ñu teewlu ko ci micro Jibril Niane.
Boo demee ba yëg, dafay fekk mu nekk ci anam yoo xamante ne vraiment xaw na yàq lu bëri ci say réunion. Il faut dire tamit ni mu amee maladie bu chronique, noonu la amee maladie yu aigu yi. Yooyu tamit baax na tamit ñuy génn di waxtaan ak population yi. Aigu bi mooy lan? Par exemple ku xëpp deret bu bëri, par exemple booy accoucher mën nga xëpp deret bu bëri, wala infection yu simple yi comme sibiru rek. Sibiru mun na dem ba fatt sa réunion yi. Léegi nag bu boobaa day mel ni oto bu paan, dafay soxla ku ko puus rek buñ ko teelee yëg. Mais bu fekkee teeloo ko yëg wala teeloo dem ci structure yi nga xamante ne habilité nañu pour tegal la diagnostic, bu ëppee 3 semaines te defuñu ci paj mi ci war, mun na la indil chronicité, te boobaa tamit dafay metti prise en charge bi. Bi ñu mujjee def étude, prévalence bi au niveau hospitalier un virgule et quelque la, mais hospitalière la ñu wax, te ñaari hôpital lañ jëloon. Donc léegi xëy na dinañ def étude bu gën a yaatu boo xamante ne dinañ boole hôpital ñett fi: Mbour, Thiès, Tivaouane, département yi, étude yi gën a yaatu. Mais ci li ñu mën a jàpp ci ñi am feebar bi, ñu gis leen di leen traité fële, ñi nekk dialyse ak ñi nekkul dialyse, saa yoo xoolee boo jëlee 10 nit yoo jël, li leen di jox feebar bi fii ci Thiès, li ci ëpp juróom-benn yi xamal ni tension bu nu yëgul woon la wala boo xamante ne paj ma ca nekk warul. Bu ñu mënee atteindre ba 500 personnes, ñu dina baax. Actuellement bu ñu mënee atteindre ba 500 voire même plus, dina baax.
Ba tey ci nataal yi ñuy def ci diwaanu Thiès, méngale ko ak fête bu 4 avril, loolu mooy li tax benn avenue Cayenne Nekk fii ci Thiès, tàllalu ba àllub kaañ di wane melokaan ak jëmmal gi nga xam ne jëmmal na ko geneen xar kanam gu bees boo xam ne Thiès war na ko am ci wàllu melokaan. Ñu setal ko ba mu set, taaral ko ba mu jekk ak ay installation yu mucc ayib. Ñu wan leen digg xolu Thiès boo fi bàyyeekoo di génn dëgmal yoonu Dakar, nan la mel ci wàllu lumière, ci wàllu ni ñu ko yaatale ba ku ne mën ko xool, ku ko xool itam am ci mbégte. Ñu ngi ci waajtaayu feetu 4 avril. Nataal Lamine Senghor.
Maa ngi fii ci xolu Thiès, ci biir centre ville bi. Moo am benn xal bu am solo bu ñu fi amal, muy avenue Caen. Mën ngeen ko gis sama ginnaaw, daanaka yoon la bu yaatu boo xam ne lépp la ñu soppiwaat xar kanam gi, muy nag ñaari voie ci ñaari sens yi.
Yoon wi lalu ci 4 kilomètres yu toftal 900 mètre, jóge na ci Alukañ ba yegsi ci promenade du Thiès. Muy nag xàll bu am solo bu am taarix. Li koy firndeel mooy yenn ay bërëb yi ko daal di wër. Booy dugg si jóge Ndakaaru dugg si Thiès, ci sa càmmoñ usine SCS, ci sa ndeyjoor garage bu Ndakaaru. Nga dox gën a dugg ci biir dëkk bi, gis lycée Malick Sy, yeneen camp yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, muy fi l'armée daal di nekk, muy section de recherche, gendarmerie ak yeneen camp yu ko wër. Jamono ji ñuy waajal fetuk indépendance te ñu war ko amal fii ci Thiès, xàll wi moom mooy dal lool li ñu mel. Xew-xew bu am solo jamono ji ñuy waajal feetuk indépendance bu Sénégal bu nekkoon ci Ndakaaru, ñëpp dem wutali fi nga xamante ne moom mooy avenue Mamadou Dia, ñu dute woon ko avenue Charles de Gaulle. Tey ji kon fii ci Thiès, ñëpp daal di daw si ci avenue Caen, ñu yeesalaat ko ci anam yépp, gën koo yanjalaat. Drapeau Sénégal fees fi dell, couleur yi rafet lool te jekk, ak décoration yu am solo yoo xamante ne am na. Bu guddi jotee lépp di tàkk. Gaawu bi 4 fan ci weeru avril, caméra yi yépp fii lañu koy daal di braqué. Li ko waral muy xew-xew bi ak ni mu màggee, takk der yi marqué seen empreinte ak défilé yi nga xamante ne daañu ko def. Riiru wotom militaire yi lañ cay dégg. Civil yi it dañ ci bay seen waar bu baax a baax, ak ay fecc yu neex yu ànd ak taarix ak caada yu Sénégal. Lépp ngir màggal Sénégal bi mu moomee boppam. Kon fi mu ne nii lépp yemb na ngir ñu mën a amal feetuk indépendance bu am solo ci nu mu gën a rafete, waaye it ci nu mu gën a jaare yoon fii ci Thiès, ci avenue Caen.
Ñu ngi lay jaajëfal Al Amin Senghor ci reportage bu rafet boobu lay ci melokaanu Thiès, xàllam wu yaatu woowee ñuy defee défilé gi. Ñi koy def nag soldaar yi lañu ak mboole koor yi nekk ci wàllu kaaraange, ni ki itam ay civil ci ay écoles yoo xam ne tànn nañu leen fii ci diwaanu Thiès. Ñooñu ñëpp nag, ginnaaw bi ñu defee répétition, essayé nañu lépp, tegu na ci yoon. Nëgën si suba ak jàmm défilé bi commencé. Thiès mu ngi waajal kon ambiance bu doy waar. Reportage yu Ibrahima Khalil Diémé.
Ay fan rek a des ñu baggal lii di 66e anniversaire bu indépendance bu Sénégal fii ci Thiès, benn dëkk ñaari gaara. Ñu nekk ci wàccaay yi. Boo xoolee sama ginnaaw da ngay gis corps d'armée yi, lii di police, gendarmerie, sapeur pompier, douane ak école de formation ngir rek tàggatu di waajal bés bi nga xamante ne son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko war a présider ngir màggal lii di feetu indépendance fii ci Thiès. Di fàttali ni màggal indépendance fii ci Thiès nekkul loo xamante ne gulet la, ndax ci atum 1979 boobee Léopold Sédar Senghor moo fi nekkoon, màggaloon nañu woon fête bi fii Thiès. Waaye tamit di fàttali ni Léopold Sédar Senghor moom sax moom moo musoon a nekk fii njëkk ndey ji réew bu bokk moomeel bu Thiès. Tey jii nii ci atum 2026, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ndogal ngir rek mën a indi feetu indépendance fi. Moo waraloon ngay gis sama gannaaw ay takk der di waajal fête bile. En tout cas ambiance bi ba léegi donc ñu ngi koy amal. Mbooloo baa ngi jógee fu nekk gox yi ak goxaan yi ngir rek mën a fekkee fête bi fii ci Thiès. Ville bu Thiès déjà mu ngi ci effervescence bi, ba tax na ay askan wu bëri ñu ngi jóge fu nekk di ñëw ngir rek mën a teewee fête bile. Ay représentants corps diplomatique yi, ay officiers yi nekk ci armée bi, duñu fàtte it gouvernement bu Sénégal mi nga xamante ne dina déplacé wu ngir rek mën a ñëw fii ci cité di Rail ngir célébrer fête 4 avril.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Ay bis bii ñu weesu la njiitu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, daal di lancé Semaine nationale de la jeunesse. Tey jii lañ koy tëj ci diwaanu Mbour ci njiital premier ministre Ousmane Sonko ca stade Caroline Faye bu Mbour. Ndaje boobee dana nekk taxawaay bu am solo bu ndaw ñi ak seen pas-pas ak seen i kilifa ci xemmeemteefu indi ay doxalin yu gën a booster ndaw ñi ba ñu dugal seen loxo ci wàllu koom-koom. Diwaanu Saint-Louis ñoom itam ñu ngi waajal fête de l'indépendance. Jël nañu lépp loo xam ne ay jumtukaay la ngir lépp mën a sotti, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi colonel Alioune Samassa. Pape Khalilou Ba moo ko taataan.
Dañoo def ñaan répétition. Répétition bi mooy wane vraiment apprécié bi ñu am, mooy avant goût bi. Te tey wane na vraiment que ñëpp pare nañu. Encore vraiment population bi am nañu engouement bu rafet. Seen taxawaay déjà c'est très beau, c'est rafet na. Te xam nañu jour ji dañ gën a joxe encore benn engagement pour mu rafet. Tey nag li ñu def mooy qu'on appelle le temps 1, mooy premier temps bi de la mission, mooy préparer l'effet majeur qui est le temps 2, mooy nga xam ne mooy jour J. Mais vraiment nous sommes déjà très contents des prestations. Il y a vraiment de l'inclusion, il y a am na inclusion, am na vraiment booloo, te sentir nañu que ñëpp a bokk, ñëpp a kontaan actuellement. Et vraiment jour J moom xam naa ne la presse vraiment sera très très occupée di jël ay images yu rafet rafet. Population bi wax ne seen fête la, fête bi du fetu armée rek, fetu ñëpp la. Et ñoom ñoo tax ñuy liggéey. Donc bu ñu leen gisee rek, nous sommes très rassurés. Tant que ñu ngi gis population bi rek, da ngay gën a sawar ci li ngay liggéey. Population bi moo suñu doole, moo suñu lépp. Donc vraiment di jaarama population bi baax bu baax seen taxawaay. Fu naa waxu ci olof yi war naa table ci ay 2000 quand même ci défi laa yi, incha Allah. Merci.
Nekk kàddu yi bàyyeekoo ci colonel Alioune Samassa ci waajtaayu fête bi foofee ca diwaanu Saint-Louis. Fexe ba industrie gën a taxawaat, gën a am kantan, Ndakaaru wane ci ay jéego yu am solo. Wunu na benn ndaje bu yaatu bu ñu teg ci programme boo xamante ni bi dañu bëgg Sénégal am ndëgër laay ak ay programme yoo xam day nekk zone économique spéciale agropole bu ñu yeesalaat, gën ko kantanal. En tout cas loola wunu na ndaje boo xam ni ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce ak industrie, Serigne Gueye Diop, moo ko jiite woon ci diwaanu Ndakaaru. Lii mooy kàddu yi mu yëkkati ginnaaw ndaje bi.
Lii lu tax mu am maanaam mooy forum yu bëri day wax ci thème yoo xam ne du ay thème économique. Forum bi nag, li taxoon mu am importance mooy thème bi c'est dafa nekk thème économique, mais surtout affaire usine, affaire industrie. Ku ne xam na ne li tax xale yi di dem géej, di dem France, di dem feneen, c'est parce que dañu amul usines yu ñuy liggéeyee. Loolu nag dafa nekk loo xam ne Sénégal da cee xawoon a tardé, ndax à part ñetti zone industrielle yu ñu am, muy Diass, Diamniadio ak Sandiara, soo duggee ci biir réew mi amul yeneen zone industrielle. Loolu moo tax nag ñu créer un grand projet boo xam ne 30 zone la ñu bëgg a créer dans tous les départements du Sénégal, boole ci yeneen 15 agropoles mu war a nekk dans les autres départements, pour que département bu nekk rek am foo xam ne alors Usine la. Tey gis nañ ko, entreprise neen li leen gën a manqué mooy fooy ñëw tabax sa usine. Alal bi soo ko jëlee, il faut nga teg foo xam ne am na sécurité pendant 10, 20, 30 ans. Loolu am nañ ko. Ñaareel bi mooy fexe ba loolu yomb, procédure yi yomb. Loolu aussi mooy réforme def, waaye surtout fexe ba patronat bi ak gouvernement bi li lëkkaloo pour que loolu ñu gën ko mën a yombal. Loolu nag moo tax depuis lors ñu doon def politique boobu, dañoo ànd ak le patronat, def diagnostic, gis problème yi nga xam ne moo tere Sénégal am ay usine. Loolu nag la ñuy saafara tey. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne mooy waa Manufacturing Africa, dañuy am aussi lu am import li ñu indi, maanaam ay financement ak formation, ndax loolu dañu gis ne tant que loolu amul, mbir mi du mën a sotti. Loolu nag, macha Allah, indi nañ ko. Li ñu war a def mooy maintenant dem Londres, dem Paris, dem réew yu bëri, ànd ak patronat bi, ñu wute ay yeneen partenaires yoo xam ne dañuy ñëw indi seen xaalis, indi seen xam-xam, ànd ak Sénégalais pour investir, accompagner les PME, fexe ba ñu mën a investir, mais aussi accompagner ñu suñu def ay tournées au niveau international pour mën a donc am ressources yi pour ñu mën a développer industrie bi ci biir Sénégal.
Mu nekk Serigne Gueye Diop, ministre bi wax lu jëm ci wàllu industrie ak commerce ci gouvernement bu Sénégal. Xibaaru bitim réew tey mooy 35eelu fan bi guerre bi commencé ca Moyen-Orient. Ñu tënkal leen fi mu tollugum. Israël mu ngay continuer di bombarder ay jumtukaay foofee ca Iran ak ay infrastructure. Téhéran itam nee na dina waajal benn riposte bu diis lool. Déjà am na benn roppalaan boo xam ne yàq na ko yaxeet. Image bi mu ngi tas ci àdduna bi partout. Waaye loola, kii di Donald Trump dafa jàpp ni ay image désastreuse la koy woowee, image yu amul fulla la. Waaye teewul ñu ngi waajal attaque yoo xam ni daañu faagaagal benn yoon Iran. Te la mu wax moom Donald Trump mooy Iran doole mu ngi wàññeeku bu baax. Au contraire nag, ñi jàngat ci wàllu politique dañu gis ni Iran dooleem wàññeekuwul, waaye léegi li muy lancé daf koy diir ba nga xam ni benn bu dem dootuñu ko baare wala muy dem ci hasard noonu. Waaye ay attaques yu ñuy ciblé, yu laal fa ñu bëgg muy laal fa lay doon. Donald Trump nag ci alxames ji nee na mu ngi waajal maanaam yàq complètement infrastructure yoo xam ni ay civil ñoo ko doon bénéficier woo foofee ci Iran. Donte woon ni Iran moom itam dëggalul kàddu boobee, waaye lu jëm ci wàllu détroit d'Ormuz itam moo indi coow, ndax saa si mooy jàmbatum Donald Trump ba tax mu bëgg a intensifier guerre bi. Nga xam ni waa Pakistan moom dañu ko xamal ni laataa ñuy egg ci di ko tëj, jékku woon na te teewul nga dem ci xeex. Kon xeex ba xëy na moo mënoon a ñàkk tey li mu def ci ay conséquences ki njom bi ci àdduna bi. Dañ ci amal sax nag ay waxtaan jagle ko ñi nga xam ni mooy Conseil coopération du Golfe, nga xam ne daañu waxtaan ci nuñ mën a fexe ba détroit boobu ñu ubbiwaat ko, donte Iran mënta dégg loola le. Fu nekk yëf yi mu ngi gën di compliqué nag ci nit ñi nga xam ne dañuy faatu, ndax bu ñu sukkandikoo ci ministre de la santé bu Iran, la mu xam ne mooy lu néew néew bi xeex bi commencé ak léegi, Israël ak Américains yi rey nañu 2076 personnes, 2076 rey nañu leen, ak lu toll ci 20,000 nit ak juróom-benn yu toftal 500 nit yu am ay gaañu gaañu, muy 26 500 yoo xam ne blessé nañu leen. Loolu tey li ëpp nag doon ay innocent yoo xamante ni bii dañ leen rey noonu rek ci guerre bi, ndax ay doomi Iran lañu, te kenn defu ko kudul Benyamin Netanyahu ak Donald Trump. 30 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru biti réew.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Nafio.
Gidma roog a paax, alhamdulilah.
Baax, alhamdulilah. Ayca, ma bàyyi la nga faram fàcceel ñu xibaaru sport.
Alaaji Mansour, wàllum football la ñu koy daal di tàmbale wala basketball. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci fauteuil yi, ni ki démb ñu ngi doon jongante match de classement foofee ca Angola. Sénégal mujjee daan nag équipe bu Algérie kon 51 à 48. Loolu mooy score bi nga xamante moom moo départagé ñaari équipe yi. Kon Sénégal daal dinay ñibbisi ak médaille de bronze foofee ca Angola. Ci wàllum football ba léegi, gannaaw trêve internationale yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi football ci réew bu Sénégal dellu nañu seen club, ku nekk ca club ga nga nekk. Ñu tàmbalewaat nag li nga xamante moom mooy championnat yi foofee ca Espagne. Bu ñu fa demee, Rayo Vallecano bu ñaari doomu réew Sénégal yi te ñëwoon ci regroupement bu mars bi ñu génn, muy Nobel Mendy ak kële di Pathé Ciss, dellu nañu ca Rayo Vallecano, nga xam ne kon moom mooy ibbi fanweereelu fan bu Liga espagnole bu 19h jotee. Waaye nag xel dal na ci ki nga xamante ne moom mooy kon Nobel Mendy, ndax gaañu gaañu moom mu am méttiwul lool. Coach am kon moo daal di joxe xibaar boobee.
Donte nag wóoragul ndax dina jongante match bi nga xamante ne moom la ñu war a amal ni ki tey seen diggante ak Elche. Ci wàllum xibaar jàpp kon ñeel tàggat yaram, jàpp leen ne foofee ca France it, championnat ba daañu ko tàmbaliwaat ni ki tey. Paris Saint-Germain bu Ibrahima Mbaye moom mooy jongante ak Toulouse bu 19h jotee. Boo demee ca Arabie Saoudite, championnat ba dañu koy tàmbalewaat ni ki tey. Doomu réewu Sénégal ba fa nekk di Sadio Mané ak clubam Al Nasser ñoom ñooy daal di jongante ni ki tey. Kon ibbi 27eelu fanuk championnat bu Saudia Pro League bu 19h jotee. Kon Al Nasser ak équipe bu Al Naïma ñoom ñooy jongante. Jàpp leen ne kon match boobu bu 19h jotee lay doon, maanaam 7 waxtu ci ngoon. Star sénégalaise bi Sadio Mané dugal nañu ko ci groupe ga, ànd ci nag ak Cristiano Ronaldo. Xel mën naa dal kon Sadio Mané, gaañu gaañu ba mu amoon ba mu tere ko mu di ñëw ci retour regroupement équipe nationale bu Sénégal jamono ji, kon dellu soit nañ ci terrain yam. Alaaji Mansour, foofee ca Angleterre, ci ëllëg la ñuy tàmbali seen championnat Premier League ba. Waaye daal ka jiite muy Arsenal, seen coach ba Michel Arteta, moom day wax na léegi ba may yéeg ci plateau bi daal lañ ma jox xibaar ne Mikel Arteta daal nee na, Alaaji Mansour, Nee na day fi mu ne nii 8 match yi des ci championnat bu Angleterre, gagné mbaa dee.
Nee na. Gagné moom Arteta lan la?
Mikel Arteta moom mooy coach bu Arsenal.
Michel wala Michael?
Michael.
Michel.
Waaw.
Arteta.
Arteta.
Nee na.
Gagné mbaa dee.
Lan la, coach la moom?
Moom mooy coach Arsenal.
Bu dee mooy Yàlla dina xam lu mu naagu naagu. Waa Maroc gënoon a naagu te fa la leen Sénégal fekk tëcc leen, indaale coupe bi, ñu koy kaas ba léegi. Marocain yi ñu am endurance.
Ñoom de seen njiitalu fédération ba nee na.
Waaw.
Am nañu ay argument yu solide te gëm nañu ne bu ñu demee tribunal arbitral du sport ak pôle avocat bi ñu teg, gëm nañu, am nañu yaakaar, am nañu yaqin ne dinañu gagné Sénégal. Démb la ko wax, conférence de presse la doon def, moom njiitalu fédération royale marocaine. Nee na daal fi mu ne nii xel dal na ne bu ñu demee tataas dañu gagné. Bàyyeeguñu ba léegi.
Bàyyi leen foofu ñu nekk di wokkutu. Bu ñu yëg ni seen wokk waa ngi xolli seen der bi, day fekk wees na. Aywa, ñu xuus ci xibaar yi, pàcc gu mujj gi lay doon.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah.